Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk àdduna, salaamaaleykum mbokk internet yi. Ngeen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay. Tey ñu ñëw fan arène nationale, journée Papa Khadim Samb. Mu woo ñu fi ñaan na arbitre sifflé na diggante Zilo ak Boy Casa, nekk ñaari xale, ñaari ndaanaan. Zilo moo takk bande bi ci bopp bi, bambu xonk bi. Boy Casa moo ñuul, moo ngem vax bi. Saan ñaari xale yaa noonu ci géew bi. Journée Khadim Samb production, ñaari xale yaa noonu ci géew gi. Saan ñu leetoo ñoom ñaar ba mais Zilo songu na Boy Casa, génne ko. Saan Zilo ordre la ko, Boy Casa replié. Zilo ak Boy Casa, ñaari xale. Boy Casa remise na, Zilo replié. Daan ñaari xale yaa ngi xeex. Zilo, Boy Casa. Zilo ordre, Zilo dugal na coup, ba door mu daanu doom, ba door mu daanu doom. Zilo, Boy Casa. Zilo dëbb na naax, ñu xool luy am. Zilo dugal na coup, door na gauche droite. Zilo door na gauche droite. Zilo ak Boy Casa. Saan ñaari xale yaa ngi noonu ci géew gi, nekk ñaari xale yoo xam ñaari xale yu lamb yaakaar la, nekk ñaari xale yoo xam ne lamb war a bàyyi xel la, nekk ñaari xale yoo xam ne ay jeunes espoir lañ. Tey ñu boole leen fii ci arène nationale, journée suñu papa Khadim Samb. Wante Zilo, Boy Casa, Zilo ak Boy Casa. Saan ñaari xale yaa noonu ci géew gi, ñaari xale yaa noonu ci géew gi, diggante Zilo ak Boy Casa. Ñaari xale yaa noonu ci géew gi. Père Sall, nuyu naa la. Saan Zilo ak Boy Casa, ñaari xale yaa noonu ci géew gi ndeysaan. Combat Zilo ërtal na waaye demut, tibb na suuf raxasu. Saan Zilo ak Boy Casa. Zilo, Boy Casa ërtal na Zilo, Zilo replié. Zilo ak Boy Casa. Boy Casa ngi dox si kawam. Zilo ngi ferme garde bi taxaw di ko déglu. Zilo ak Boy Casa. Mais Boy Casa, li ngay songu da nga koy yóot, song kenn du ko yóot. Ñu xeex ba dóor mu daanu du am, ba dóor mu daanu du am. Oh, xale yaa ngi xeex, xale yaa ngi bëre, xale yaa ngi xeex, xale yaa ngi bëre. Zilo ak Boy Casa. Zilo song na waaye lim song baaxul. Zilo jàpp na ko, añ na ko mu bañ. Zilo añ na ko, da koy wala uppercut, uppercut yaa ngi ko roko suuf, uppercut. Saan door na ko ba door mu daan doom, fàq na ko mu rëb. Zilo war na ko ndoom, Zilo daan na ko. Zilo daan na ko, mboru mbay bi daan na ko, mboru mbay bi daan na ko. Zilo, oh, Zilo ngi noonu, daan na ko jël bu rëy. Saan arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangook li lamb bañ. Saan diggante Dame Souguer numéro 2 ak Oli Gens. Dame Souguer numéro 2 ak Oli Gens. Arbitre sifflé na. Oli Gens moo ñu wan ginnaaw, Dame Souguer lañ jàkkaar lool. Ah, diggante Oli Gens ak Dame Oli Gens noonu. Dame Souguer numéro 2 ak Oli Gens. Oli Gens même na Dame cokaas na gauche droite, waaye li mu xeex baaxul. Remise nañ la Dame Souguer. Dame Souguer numéro 2 ak Oli Gens. Oli Gens jël na ko, da koy daan wala? Oli Gens daan na ko. Oli Gens daan na Dame Souguer numéro 2. Oli Gens daan na Dame Souguer numéro 2. Oli Gens daan na Dame Souguer numéro 2. Daan na ko, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu rëy. Arbitre sifflé waat na. Dame Junior at Mbeng Mboor. Dame Junior at Mbeng Mboor. Dame Junior at Mbeng Mboor. Saan ñaari xale yaa ngeen yaakaar ne combat bi du jeexee si avertissement, ndax kii di Dame am na quatre avertissement. Saan Dame Junior, Dame Junior at Mbengue Mbor. Saan ñaari xale yaa ngi noonu si géew gi, ñu ngi xeex, ñu ngi bëre. Dame Junior at Mbengue Mbor, ndax dafa mel ni Mbengue moo war a ërtal, ndax Dame am na 4 avertissement. Kon saa bu ko ërtalee mu génn rek day am 5 avertissement. Dame Junior, Dame Junior at Mbengue Mbor, ndeysaan. Dame Junior, Mbengue Mbor, xale yaa ngi noonu ci géew gi, ndeysaan. Dame Junior at Mbengue Mbor. Dame remise na, Mbengue replié. Dame Junior, Mbengue Mbor, ndeysaan. Bëre leen waay, combat yi fi jaar yëpp a gaaw. Bu leen ñu tardeel, bu leen ñu fi fanaanal, bu leen ñu fi yendal. Temps bi jeex na. Dame day am 5 avertissement. Dame day am 5 avertissement. Temps bi, Dame dañ lay disqualifié. Dame dañ lay disqualifié. Oh, Dame dañ lay disqualifié. Mbengue dañ koy jox ndam, dañuy jox Mbengue Mbor ndam, ñu jox Mbengue Mbor ndam la. Moom li lamb nangook li lamb bañ. Saan diggante Caatu Yëmbal, diggante Caatu Yëmbal la at Mbartine. Caatu Yëmbal moo ñu wan ginnaaw, Mbartine lañ jàkkaar lool. Saan Caatu Yëmbal at Mbartine, Caatu Yëmbal moo ñu wan ginnaaw, Mbartine lañ jàkkaar lool. Ca arbitre sifflé na diggante Caatu Yëmbal at Mbengue Mbo, Caatu Yëmbal at Mbartine numéro 2. Mbartine numéro 2 moo bàyyi ko écurie Manga, waaye Caatu Yëmbal moo bàyyi ko Yëmbal. Saan Caatu Yëmbal moo ñu wan ginnaaw, Mbartine lañ jàkkaar lool. Nekk combat espoir, ndax kii di Mbartine dafa daanoon Tafa chef de gare, waaye kii di Caatu Yëmbal Zoña daka daan. Kon ndeysaan lamba gi noonu nekk ñaari espoir. Journée Papa Khadim Samb. Mbartine, ndax soo xoolee Mbartine numéro 1 moo toog ne ci siège ba, indi Mbartine numéro 2. Ndeysaan bëre leen. Caatu Yëmbal, Caatu Yëmbal bëre na ak Zoña, Caatu Yëmbal bëre na ak Réparé, Caatu Yëmbal bëre na ak Tidiane Faye bu Songaan Gueye. Kooku mooy Caatu Yëmbal. Saan mi ngi noonu, Caatu Yëmbal ak Mbartine numéro 2. Mbartine a ngi dox di ko aussi, xeex nañ ñoom ñaar, waaye li ñuy xeex dëggwul si ñoom, ndax soo xoolee Mbartine bëre bi la gën a bëgg, ndax mbëruk mbapat la, waaye Caatu Yëmbal ku ko xam-xam ne mbëru arène la. Ndeysaan Caatu Yëmbal, Caatu Yëmbal at Mbartine, arbitre baa ngi wax ak ñoom, bëre leen. Ñu ngeen wax avertissement verbal, bëre leen. Waaw, arbitre sifflé waat na. Caatu Yëmbal at Mbartine, Caatu Yëmbal, Mbartine, mais ba dóor mu daan dem. Mbartine daan na ko, Mbartine daan na ko, da ngaa dóor mu kaw. Oh, Mbartine daan na ko jël bu rëy. Xoolal ma Mbartine bu mag baa ngi noonu, Mbartine oo ngi noonu. Ndeysaan, oh, arbitre baa ngi leen di seet ñoom ñaar ñëpp, ndax niinul ñu ku si niin ñu la defal sa coach mu fomp la. Saan de Zoña ak Fils de Bada, arbitre baa ngi wax ak ñoom, nee na sifflet bi moo leen boole, moo leen di tàqale, amul dóor si loos. Saaku yi fekk jiwul kenn, yéenay fekk ji saaku yi. Ndeysaan Zoña lañ jàkkaar lool, waaye Fils de Bada moo ñu wan ginnaaw. Arbitre bi laaj na zizi na mbëri ndax pare ngeen? Waaw. Saan sifle na nde Zoña ak Fils de Bada. Fils de Bada moo ñu wan ginnaaw, Zoña lañ jàkkaar lool. Saan Fils de Bada moo ngem boo ngembul xonq li, Zoña moo ngem boo ngembul xonq teg si daar bu weex bi. Saan Fils de Bada ak Zoña. Saan ñaari xale yaa ngi noonu si géew gi. Fils de Bada ak Zoña. Fils de Bada ak Zoña. Saan Zoña nag rakku mbër la. Zoña door na daw jàpp. Zoña dafa door daw jàpp. Ñu xool, waaye Fils de Bada fa mu jàpp baax na de, da koy dajale wala jàpp na si dënn si faaru ngemb la. Zoña benn loxo la jàpp, benn loxo da ka mbaar si kaw rek. Zoña ak Fils de Bada. Ndeysaan ñaari xale yaay noonu si géew gi. Zoña ak Fils de Bada. Saan ndeysaan si arène nationale. Saan Mbeng Mboro ngi noonu, le vainqueur de Dame Junior. Mais Zoña ak Fils de Bada, ndeysaan ndeysaan. Ñu waale mbokk internet yi rek di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Saan Zoña, Fils de Bada. Fils de Bada dafa jàpp si përëgu ngemb la sa ginnaaw, jàpp si dënn ba, ba daw ndengeñ ko nag taxaw di ko xaar. Fils fuddu daw jaar ci flanc mën na see am. Saan Zoña ngi uppercut, uppercut yooyu fajul dara. Zoña soo xoolee ndax kii di Fils de Bada fi mu jàpp mun naa teg seen sukar bi, mun naa teg seen sukar bi, mun naa siggeeg moom daw lon ko caxabal, waaye lépp ñu xool. Saan Zoña ak Fils de Bada. Fils de Bada ak Zoña. Zoña njool na, mun nga sigi rek daw kal na ko mu bañ. Fils de Bada da ka kal daw caxabal mu bañ. Saan Fils de Bada ak Zoña, zongale na ko, Zoña daw ràcc, zongale waat na ko, caxabal na ko, Zoña ràcc. Saan Zoña, ndax soo xoolee Zoña ndengeñ be tax mënut a liggéey. Zoña ndengeñ bi Fils de Bada def moo tax mënut a liggéey. Saan toll ni Zoña muy dox ndànk di ko utsi. Zoña fi mu jàpp mën na zongale, waaye du mën a zongale ndax ndengeñ bee tax, ndengeñ bee tax. Ngi berkil yaa ngi daw suuf, berkil ceeb bu sew woo bugguma ko. Ndeysaan arbitre puusal. Saan Fils de Bada koy Zoña wàcc na ba tolloog moom. Zoña nag fii nag fii Zoña war nga mën a yónni caxabal boo xam ne ana caxabal. Soo téléphoné zongale ba mu yaakaar ne zongale lon ko caxabal ak daw wéeru ko. Saan xale yaa ngi noonu. Zoña, Zoña ak Fils de Bada. Zoña, Zoña, Zoña lu muy def nii? Zoña, est-ce que caxabal bi ngay téléphoné wóor na? Est-ce que téléphone bi ngay téléphoné, caxabal bi ngay téléphoné wóor na? Saan ñu ngi pompante ñoom ñaar, ñaar ñu ngi pompante. Saan Zoña ngi koy pompe.
Zoña, Zoña, Fils de Bada. Zoña ngi uppercut. Bëgguma bu sew boobu, bu sew boobu dalay gaaw yóbbu ardo. Gën nañ ñoom ñaar. Waaw, Fils de Bada am na benn avertissement, am na benn avertissement. Arbitre bi sifflé waat na. Zoña, Zoña ërtal na ko, Zoña ërtal na ko, Zoña da kaa ërtal na ko. Zoña doraat na ko. Ba kaaw du am, ba kaaw du am, ba kaaw du am. Zoña ërtal na ko de, ba kaaw du am, ba kaaw du am, ba kaaw du am. Lii la la nii, jàpp na ko. Zoña, Fils de Bada day noppaluku. Zoña waroon nangu jàppante bi ba nga jëlee, ba mu jëlee coup jëlaat coup, da nga war a arrière ñaari pas taxaw di ko xaar. Doon day noppaluku. Fils de Bada, Zoña day noppalu boos. Fils de Bada, Zoña, ndax Zoña bi nga ko dóoree dóoraat ko, da nga war a replier tuuti daw remisaat ko, waaye boo ko bàyyi mu jàpp rek xel mi day ñëwaat mu noppaliku. Sa xam nga ku kaawoo ku lab ñooyam fu ñu la jàpp duñ bàyyi. Saan Zoña, Zoña, Fils de Bada, Zoña ak Fils de Bada. Saan ñaari xale yaa ngi noonu ci géew gi. Zoña ak Fils de Bada, ndeysaan. Zoña ak Fils de Bada. Zoña, arbitre li mu def nii, Fils de Bada li mu def nii, Fils de Bada daan na ko. Zoña daan na ko, Zoña daan na ko. Mbërub Xaadim bi daan na ko, mbërub Bamba bi daan na ko, mbërub Bamba bi daan na ko. Kenn du moom, rakk ñang baalo la. Xale baa ngi noonu, nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel. Arbitre bi xool nañ leen ba pare ñoom ñaar. Diggante Bébé Balla moo ñu wan ginnaaw, Ran Diop lañ jàkkaar lool, ndeysaan. Kii bàyyi ak ndeysaan, ndeysaan. Bébé Balla ak Ran Diop, Bébé Balla ak Ran Diop. Bébé Balla moo ñu wan ginnaaw, Bébé Balla moo ñu wan ginnaaw, Ran Diop lañ jàkkaar lool, ndeysaan, ndeysaan. Bébé Balla ak Ran Diop. Saan xale yaa ngi bëre. Ran Diop ërtal na ko, Bébé Balla song na ko. Ran Diop daa dóor, Bébé Balla daw song ko. Ba dóor mu daan doom, ba dóor mu daan doom. Ran Diop dóor na ko, nooju na ko. Ran Diop da kaa jël, Bébé Balla daw nooju ko. Mu xool wane ni mu jéggi ba dem, mais xale yi waane nañ ah, mais xale yi waane nañ trop, waaye waane nañ trop. Bébé Balla, Ran Diop. Bébé Balla tegal na ko see, Ran Diop jéggi. Ran Diop dafa demi flexion daw. Non, xale yaa ngi bëre nag, xale yaa ngi bëre. Action ci kaw action la ñuy defante fi ñu toll. Bébé Balla daan na ko jël bu rëy. Ay waay, Bébé Balla daan na ko jël bu rëy waay. Bébé Balla mbot na ko mbot mu rëy rëy rëy. La ilaha illallah. Attention, c'est gosse. Ki mooy Bébé Balla, xale baa ngi noonu, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Nen na ngi noonu ne kookoy nen ne, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Kookoy nen ne, mu ngi noonu di daw, ndeysaan, ndeysaan. Moom moo bokk ak Alburi, moo bokk ak Alburi, ndeysaan. Waaye saan, waaye Zal Ndingler rek noonu si géew gi, ndeysaan, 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 ndeysaan. Ñaari xale yaa noonu ci géew gi. Zal Ndingler moom lañ jàkkaarloo, Alburi moo ñu woon ginnaaw nii. Saan mbokk yaayum nene, ndeysaan. Oh, nene, ndeysaan, jawa ngi noonu, ndeysaan, ndeysaan. Nene ngi noonu, borom Kewel Info. Saan mbokk nday koy jur, ndeysaan. Cey deret, deret a for, ndeysaan. Xool leen ñoom ñaar. Saan ñu ngi noonu. Saan Zal Ndingler ak Alburi. Zal Ndingler moom lañ jàkkaar lool, Alburi moo ñu woon ginnaaw. Zal Ndingler, saan Alburi mu ngi noonu, ndeysaan. Moom la nee na di fomp noonu, jaw faraak jaw.
Ndeysaan, ndeysaan, oh, lamba ngi noonu, Alboury ngi noonu ak Zal Ndingler. Saan ndeysaan, arbitre baa ngi leen di wax li lamb nangook li lamb bañ. Diggante Alboury saan Alboury ak Zal Ndingler. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangu. Saan arbitre sifflé na, arbitre sifflé na. Saan Zal Ndingler, mais Alboury lu muy def nii? Ba door mu daan doom, ba door mu daan doom. Alboury ak Zal Ndingler, ba door mu daan doom. La ilaha illallah. Mais Alboury mi lu mu ne? Alboury ak Zal Ndingler, Alboury ak Zal Ndingler. Saan ndeysaan, Alboury soo ko na ko ba si kaw dëpp. Ndeysaan, ay waay, Alboury daan na Zal Ndingler. Ñu xool arbitre lu wax, xaar ñu xool arbitre lu wax, xaar ñu xool arbitre. Alboury daan na ko. Xoolal nee na, xoolal nee na, ndeysaan. Day fecc raj rajakin gudaj rajakin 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 dajkin. Aywa, xoolal lii, aywa, xoolal lii waay, xoolal lii, aywa, xoolal lii waay. Alboury la xoolal nee na jër. Ah, ndeysaan, ndeysaan, mbokk ndey koy jur. Ndeysaan, ndeysaan, oh, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangook li lamb bañ. Capitaine ak Sandereb. Sandereb nag moo nekk Cheikh Mbaba, capitaine nekk Caaroy. Saan capitaine ak Sandereb. Saan arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangook li lamb bañ. Capitaine, saan capitaine moo ñu wan ginnaaw, Sandereb lañ jàkkaar lool. Saan capitaine ak Sandereb, ñaar ku ne yaa ngi taxaw di léemu, ku ne yaa ngi taxaw di jat. Saan diggante capitaine ak Sandereb. Ndeysaan, ndeysaan, capitaine dina ak Sandereb. Saan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, capitaine ak Sandereb. Saan Sandereb ak capitaine. Saan ndeysaan, Sandereb ak capitaine. Saan Sandereb ak capitaine. Saan Sandereb ak capitaine. Saan ñu ngi def balancement de bras ñoom ñaar. Saan Sandereb ak capitaine. Sandereb, mbaam bëgg jël na ko, takk na ko, takk na ko, takk na ko, da koy sukar wala da koy sukar wala ay waay yaay, jëlam na, jëlam na. Capitaine daan na ko, capitaine daan na ko, laa ilaa, capitaine daan na ko, capitaine daan na ko, capitaine daan na ko, capitaine daan na ko, jël bu rëy, laa ilaa. Grand combat baa ngi noonu, ñaq ngi noonu, bàyyi ko Caaroy, ndeysaan, ñaq ngi noonu, bàyyi ko Caaroy, ndeysaan, ñaq ngi noonu, ko koy ñaq jëriñu. Saan war a bëre kan? Kéwal, Kéwal a ngi noonu, bàyyi ko Bawal, ndeysaan, ñaq ngi noonu ak Kéwal.
Ñaq ngi noonu Kewel. Saan ñaq ngi noonu ñuy waxal. Kewel a ngi ne ndeysaan. Saan ñaq jariñu at Kewel. Kewel a ngi noonu. Kewel a ngi noonu. Ñaq a ngi nii ndeysaan. Ñaq jariñu at Kewel. Combat espoir. Combat déclassement. Saan ñaq jariñu at Kewel. Saan grand combat, grand combat ñaq jariñu Kewel. Journée suñ papa Khadim Samb. Saan Kewel a ngi noonu di am lu muy sotti. Kewel a ngi am lu muy sotti ndeysaan. Sotti na ko, wicc ko. Ñaq a ngi taxaw rek di ko xaar. Ñaq daa mel ni dafa pare bu yàgg taxaw di xaar Kewel. Moom ñaq jëriñu. Saan ñaq jëriñu. Ñaq a ngi noonu arbitre bi di xool. Ñaq a ngi noonu arbitre bi di xool. Kewel a ngi nele. Saan ñaq daa niin dañ koy fomp. Waaye Kewel a ngi nele jàkka ci arbitre bi. Ñoom ñaar ñëpp dañ leen war a fomp ndeysaan. Ñaq jëriñu ak Kewel. Saan ñaq ñu ngi koy fomp. Waaye Kewel tamit, waaye Kewel tamit ñu ngi koy fomp. Ñaq jëriñu. Ñaq jëriñu ak Kewel. Xale baa ngi, xale baa ngi leen, arbitre baa ngi taxaw rek. Arbitre baa ngi leen di wax laaj. Ndeysaan. Ñaq nee na ko taxawal. Nee na ko ma àndal taxawal ndeysaan. Arbitre baa ngi dàq zizi ñu dem. Ndeysaan. Ñaq jariñu. Ñaq jariñu. Arbitre baa ngi laaj zizi ndax pare ngeen. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb li nangook lamb bañ. Arbitre sifflé na. Tey dimanche 12 décembre 2021, journée Papa Khadim Samb ndeysaan. Kewel ak ñaq jariñu. Ndax Kewel bi xale la bàyyi ko Bawol, waaye ñaq mi xale la bàyyi ko ca kii di ñaq. Zalba moo ko yoroon ngeen mu ne ko juróomi combat, waaye tey jii Zalba moo yor Kewel ndeysaan. Tey lamb ñaq dafa nekk ndaanaan loo xam ne bi mu fiy mujj dafa moon coow digganteem ak Alioune Seye. Saan ar baa wax ak ñoom. Kewel, Kewel ak ñaq jëriñu. Kewel moo bàyyee ko Bawol, waaye ñaq moo bàyyee ko Caaroy. Saan ñu yaay faal tik tik bu baax a baax di ko ziar di ko jox wàcc waayam. Saan xale demee nañu wet. Saan ñaq jëriñu at Kewel. Ñaq jëriñu at Kewel ndeysaan. Ñaq jëriñu at Kewel. Ñaq daa wàcc ba tolloog moom. Ñaq dafa wàcc ba tolloog moom. Kewel ak ñaq jëriñu. Saan ñoom ñaar Ndongolo moo leen boole. Ku ne bëre nga, ku ne bëre nga ak Ndongolo si ñoom ñaar. Saan ñoom ñaar ku ne da ngaa bëre ak Ndongolo daan ko. Saan Kewel ak ñaq jëriñu. Placement de bras. Saan gauche garde la ak garde normal. Saan Kewel, Kewel la ak ñaq jëriñu.
Kewel day méb waaye demut. À tout moment Ñaq a ngi def tekk rek taxaw di ko xool. Saan Ñaq wàcc na ba tolloog moom. Kewel ak Ñaq Jariñu. Saan Kewel ak Ñaq Jariñu. Arbitre sifflé waat na. Arbitre ne bëre woo leen noonu lamb nangook lamb bañ nee na la ngeen bëre. Avertissement verbal su ma dellu si waat dama leen avertir. Sifflé waat na, sifflé waat na. Loolu avertissement verbal la. Nee na bu ma ñëwaatee dama leen di avertir yéen ñaar ñëpp. Saan Kewel. Kewel ak Ñaq Jariñu. Saan combat yi yàgg na. Yéen a ngi bëre journée bu rëy, yéen a ngi bëre journée naanaan mu suñ papa Xaadim Samb mu def si làmb ne mais Kewel tuuti na waaye demut. Kewel dugal na coup waaye dalul. À tout moment Ñaq mi ngi koy xool. Day cokkaas waaye demul. Waaye Kewel lay sóor ne Ñaq à tout moment day songu. Gëmul xeex bi waaye na sóor ne Ñaq day songu, à tout moment Ñaq day songu. Kewel xeex bi muy woote gëmu ko. Kewel xeex bi muy wax gëmu ko. Waaye na sóor ne Ñaq day songu, à tout moment Ñaq day songu. Saan Kewel ak Ñaq Jariñu. Saako yi moom fekkewul kenn, yéen a koy fekk si. Kewel da ngaa taf si saako yi rek. Kewel ak Ñaq Jariñu. Soo xoolee Kewel day mépp waaye du dem. Kewel day mépp rek waaye dem, waaye saay bu mébee Ñaq day replier taxawaat. Saan Kewel ak Ñaq Jariñu. Kewel ak Ñaq Jariñu. Saan Kewel ak Ñaq Jariñu. Kewel tey dafa bàyyeekoo Bawal, kii bàyyeekoo Caaroy. Saan mu saan saan ñaar xale. Kewel jam na waaye demut. Kewel ërtal na Ñaq, Ñaq remise na. Ñaq remise na. Ñaq tafu na si saako yi nag moom. Ñaq taxu na. Ñaq day bëre lang fi ñu toll nii. Ñaq dugal na ku ba kaaw doom, ba kaaw doom, hee, ba kaaw doom. Kewel lu mu nar ni? Kewel song, Ñaq song na ko, jël na tànk échec. Ñaq daa song waaye song bi baaxul. Saan Ñaq day song de Kewel. Ñaq Jariñu, Ñaq Jariñu at Kewel. Ñaq Jariñu at Kewel. Kewel dugal na coup de. Kewel dugal na coup bu dal.
Boo demee bay dugg na la wóor ni daal.
Ñaq
fekk fa dara nga doog a dem. Waaye si kii tegul fenn nii.
Ñaq at Kewel. Ñaq at Kewel. Ñaq at Kewel. Ñaq at Kewel, arbitre sifflé na. Ñaq dem na ardo. Ñaq dem na ardo.
Parce que sëkk yi nii.
Ñaq a ngi noonu ardo ñuy faj. Ñaq dem na ardo ndeysaan, Ñaq dem na ardo. Oh, Ñaq dem na ardo ndeysaan. Arbitre sifflé waat na. Ñaq dem na ardo ba ñëw. Ñaq dem na ardo ba ñëw. Ñaq Jariñu at Kewel. Ñaq daa dem ardo ñëwaat. Kewel baa du def foofu rek doom jeex de la fasab loxo. Saan diggante Kewel ak Ñaq Jariñu. Kewel ak Ñaq Jariñu. Kewel ak Ñaq Jariñu. Ñaq dem na ardo ñëw nag. Fi ñu toll nii Kewel a ngi ci confiance bu rëy. Kewel a ngi ci confiance fi ñu toll nii. Saan Ñaq Jariñu at Kewel. Saan ñoom ñaar ñëpp Ndongo Lo leen boole.
Ku ne da ngaa bëre ak Ndongo Lo, ñoom ñaar nekk ñaari xale, nekk ñaari espoir, nekk ñaari nanaan. Kii bàyyeekoo Bawal, kii bàyyeekoo Caaroy, daa nekk ñaari jeune espoir. Arbitre sifflé na. Kewel am nga avertissement, Ñàkk Jariñu am nga avertissement. Ñoom ñaar ku ne am nga ñaari avertissement. Ñoom ñaar ku ne am nga ñaari avertissement. Arbitre nee na bëre woo leen, bëre leen. Arbitre nee na bëre leen. Ndeysaan, ndeysaan. Ñàkk Jariñu ak Kewel. Ñàkk Jariñu, ñàkk Kewel a ngi dox si kawam nag, waaye ñàkk a ngi def tekk taxaw di ko xool. Kewel a ngi dox si kawam, waaye ñàkk a ngi def tekk taxaw di ko xool. Saan Ñàkk Jariñu, ñàkk a ngi def latéralement, ñàkk dugal na coup, ñàkk a ngi attaqué waaye li muy def gëmu ko. Ñàkk Jariñu ak Kewel. Ñàkk Jariñu ak Kewel. Saan ñàkk song na ko, ñàkk jël na tànk ba, ñàkk teg na ko mbot, Kewel jéggi ko. Ñàkk daana coppet tànk ba, daw dóor mbot, Kewel jéggi ko. Te ni ñàkk a ngi ŋoobu. Saan ñàkk a ngi dajale waaj, ñàkk da kaa ndenge jàpp tikku jaraba. Ñàkk daa jàpp li ngeen jàpp si tikku jaraba, après ndengeñ ko nag. Ñu xool ñàkk Kewel, Ñàkk Jariñu ak Kewel 2. Saan, saan jàppante na ñoom ñaar, diggante ñàkk ak Kewel, diggante na ñoom ñaar, ñàkk ak Kewel. Saan ñàkk nag loxo bi mu génnee si biti baaxul, ndax fi nga génnee sa loxo bi si biti sengoor nga jàpp, sa sengoor jàpp si wóorut. Oh, sengoor jàpp si wóorul, boo fàqee sengoor kese ngay am. Ñàkk Jariñu ak Kewel. Saan ndengeñ bi yàgg na, at bàyyi ñu bëre. Saan Kewel a ngi dóor, Kewel a ngi dóor. Saan Ñàkk Jariñu ak Kewel, Ñàkk Jariñu ak Kewel. Soo xoolee Kewel ndengeñ bee ko sonal, ndax ñàkk daa jàpp rek ndengeñ ko.
Dafa jàpp ba mu wóor.
Mu ndengeñ.
Daal di ndengeñ.
Daw ràcc. Saan Ñàkk Jariñu ak Kewel, Ñàkk Jariñu Kewel. Ñàkk loxo bi mu jàpp si biti sengoor la jàpp, loxo si biir la jàpp si përe ku ngemb. Saan ñàkk xar na ko, ñàkk daa xar demut, ñàkk daa bëgg a xar, ñàkk daa bëgg a def demi flexion pour xar ko, waaye bañ na. Xa téléphone war na xar bi pour xar bi antu, il faut ñàkk loxo bi nekk si biir.
Mais man sama analyse ak li ma gisal nii, Ñàkk Jariñu dafay jàpp pour simuler, pour jéem a wane ne mi ngi bëri te bëriwul, parce que nii ma gisee dafa mel ni waa ji nga ëpp doole, nga ëpp entraînement.
Ñàkk Jariñu ak Kewel.
Day bañ ay supporter am mere ko d'après li ma gisee. Ah.
Ñàkk Jariñu ak Kewel. Saan
dafa ndengeñ la taxaw.
Ñàkk téléphone na ñàkk xar jëppen kenn du ko tànte, kenn du ko forcé.
Li muy def na ko gëm.
Ñàkk xar jëppen kenn du ko téléphoné, saa boo ko téléphoné buñ la remplacé da ngay dóor épaule.
Daal balaa ngay dem dana wóor na def nii wóor na nga doog a def.
Saan Kewel a ngi rokos.
Def pour def.
Kewel ñàkk xar, ñàkk faax na. Saan ñàkk xar jëppen kenn du ko téléphoné ñàkk.
Ko bàyyi xel, moom dafa topp dóor yi moom itam.
Ñàkk Jariñu.
Toppee dóor yi rek, toppee dóor yi, mën na am déception de.
Ñàkk Jariñu ak Kewel.
Na concentré parce que ñàkk mi ngi tenté loo xam ne bu réussir jël bu rëy mën na ci am.
Ñàkk Jariñu Kewel ñu ngi téente ñoom ñaar. Soo xoolee ñàkk toujours mi ngi ŋoobu pour dajale. Ñàkk Jariñu ak Kewel. Ñàkk Jariñu ak Kewel.
Sonal parce que ñàkk Jariñu boo seetloo bopp bi.
Ñaq daan ndengeñ rek taxaw.
Waa ji la tam du mën a def dara, yaa ngi koy gis.
Ñaq jariñu at Kewel. Saan ñaq jariñu at Kewel.
Waaw, mais na bàyyi xel ci na bàyyi xel ne.
Ñaq fi mu dugal bopp bi baax na. Ñu ngi téyante rek ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñu ngi téyante rek ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñu ngi téyante ba boobu ba tey. Saan Ñaq a ngi tànte plaqué, ñaq a ngi tànte xar.
Gis nga ñaq la muy tànn.
Ñaq a ngi tànte plaqué, ñaq a ngi tànte xar.
Xanaa làmb.
Saan ñu ngi jàppante ñoom ñaar rek.
Wala ñuy kii làmbadaa. Wala làmbadaa.
Saan
Maa mel nii la daan def làmbadaa, dañuy jàppante ca kaw.
Ñaq jariñu Caaroy, Kewel Bawal nekk ñaari espoir. Soo xoolee ñaq li muy tànte da koy téléphoné muy xar jëppen bi.
Lamb ji dafa nar a yàgg.
Saan Kewel at ñaq jariñu. Kewel a ngi ñaq, ñaq a ngi ngoobu di dem.
Bis bu réussir.
Ñaq a ngi ngoobu rek di dem.
Wallaay Kewel dina am ko bett.
Ñaq a ngi ngoobu rek di dem di dajale.
Bàyyi boppam.
Ñaq a ngi ngoobu rek dem. Ndax soo xoolee ñaq mbërëb loxo la.
Na concentré ci li muy bëre.
Ñaq jariñu. Ñaq looy def nii? Ñaq jariñu.
Alaaji Góora dégg nga lu xew. Lamine Samba Baye Thierno Ndiaye.
Ñaq téléphone na xar bi. Ñaq li ngay forcé ba wóor na. Ñaq li ngay baax ba wóor na. Rëbb nañ ñoom ñaar. Am nañ rëbb ñoom ñaar. Am nañ rëbb ñoom ñaar. Am nañ rëbb ñoom ñaar.
Góor a gaa yaa ngi bëre.
Mais xale yaa ngi bëre.
Ñaq jariñu nag mi ngi doog a nekk ci làmb ji.
Waan Kewel ak ñaq jariñu.
Combat bi. Il est dedans.
Kewel ak ñaq jariñu. Kewel ak ñaq jariñu.
Jàppante. Jàppante teewoon.
Yonte rek ñoom ñaar.
Jàppante teewoon.
Waa ñaq a ngi suruxal bu sew. Ñaq a ngi suruxal bu sew. Ñaq am na ngemb. Ñaq am na ngemb. Waaye Kewel ràcc na rek. Mi-temps nañ ñoom ñaar. Arbitre mi ngi leen di gannaaw bañ mi-temps ba ñëw.
Bëre nañu premier round ba seen wax.
Gannaaw bañ mi-temps ba ñëw. Arbitre woowaat na leen si digg géew gi. Kewel bu Bawal ak ñaq jëriñu bu Caaroy ndeysaan. Ndeysaan. Arbitre sifflé na.
Arbitre sifflé na combat bi.
Arbitre sifflé waat na diggante Kewel ak ñaq jëriñu. Ñoom ñaar ñëpp Ndongo Lo moo leen boole. Ndax ñoom ñaar ñëpp bëri nañu ak Ndongo Lo. Waaye ñoom ñaar bokkoon nañu ménagère. Ndax Zalba moo yoroon ñaq jëriñu, yor na ko tolloog juróomi combat, jóge fa dem yor Kewel moom Zalba.
Ah waaw.
Saan.
Mën naa am à tout moment. Mën naa am à tout moment kay.
Zal baa ngi noonu mooy wax.
Wax ak yow. Waaw.
Saan Kewel ak ñaq jëriñu.
Dafa gën a dal.
Ñaq jëriñu ak Kewel.
Ba dem deuxième mi-temps, est-ce que jarul nga indi sa xalaat bopp?
Ñaq jariñu.
Waaye day toll foo xam te ni boo bëree consigne ba lamb ji waaj a jeex, ñu dem ci deuxième round.
Ñaq jariñu at Kewel.
Jéem a la sa xel nag, jéem a Sa xelu bopp.
Kewel mépp na waaye demut.
Parce que Pour seetaan li nga xam te ni moo di jël bu am.
Kewel mépp na waaye demut.
Boo doxee consigne.
Kewel mépp na waaye demul.
Sa xalaatu bopp nag, parce que da ngaa jàng bëri. Di dem di entraîner, di fa jàng ay technique.
Kewel mépp na waaye demul. Ñaq ngi def tekk di ko déglu.
Da ngay jàng technique ba moom ci la ñoo yam.
Ndax soo xoolee ñaq ni mu taxawee po songu lay bëgg, waaye Kewel da koy xañ saa su ne. Saan mi-temps nañ dem ñëw. Fii la coach si di mënante.
Fii la entraîneur di mën, fii la ménagère di mënante. Saa ñu ngi xeex, ñu ngi xeex ñoom ñaar, ñu ngi xeex ñoom ñaar, ñu ngi xeex ñaar, ñu ngi xeex ñaq remi, ñu ngi xeex ñoom ñaar. Saa ñu ngi xeex, ñu ngi xeex ñoom ñaar, ñu ngi xeex ñoom ñaar. Ñaq song na ko, da ko song mu tëru, da ka song mu tëru, da ka song mu tëru. Ba kaaw du am, ba dóor mu daan du am, ba dóor mu daan du am si ñaar ñi. Li ngeen di xeex baaxul yéen ñaar. Arbitre pusal. Ñaq song, ñaq song na ko, ñaq song na ko, ñaq jël na tànk, ñaq takk na ko mbot. Ñaq daan na ko, ñaq daan na Kewel, ñaq jël daan na Kewel jël bu rëy. Laa ilaha illallah, doomu Caaroy bi daan na.